Mbokki jullit di mbokku taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, waaye jël nuyoo bi ak ziar bi di ko jiital ci ki nga xam ne moo di Serigne Mountakha Bachir, xalif général kullu murid, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te mànd ak wér. Murid, Tijaan, Xaadir, Laayeen, Ñaseen, bàyyiwuñ kenn. Mën naa ne ñu ngi nuyu Sénégal, waaye rawatina ñi nga xam ne ñoo safoo seen chaîne bii di Chaîne TV. Seen mbokku, seen xarit, l'animateur de tous les temps, farale ci micro bi, ànd ci kan fan si bégg leen bu baax a baax. Dal leen ak jàmm ci seen première émission de votre émission appelée Vous et nous, émission boo xam ne dafay dox ci lépp loo xam ne du actualité, moo xam ci mim réew ak ci bitim réew. It bala ma leen nuyu wala it bala ma ñëw ci li nga xam ne moo di commencement émission bi li, dama leen di ñaax wala di leen ñaan ngeen daal di dem abonné wu ci chaîne bi li. Lépp loo xam ne it ay notification loo xam ne jóge ci ñun mën a ñëw ci yéen, ngeen koy jot ci temps bi nga xam ne ci ngeen ko war a jotee. Tey nag suñu émission bi li ma invité ku ñuy wax Bassirou Seck. Xam naa it bu présenté woo da ngeen gën a xam moom mooy kan. Fas yéene ñëw ci li nga xam ne moo di actualité bi nga xam ne moo xew ci réew mi, waaye it mën naa ne moo xew ci àdduna wërngal këpp. Ma bàyyi leen nag sama invité mu daal di nuyoo ak yéen. Sëñ Bassirou, maa ngi lay ziar.
Delloo ziar, salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu mbokki Sénégal, mbokki bitim réew, di nuyu ñi nga xamante ni ñoo baaxoo di déglu seen site bii di Sen TV. Man la Bassirou Seck, nekk Touba marché Ocass, nekk ab commerçant bu ndaw, di yëngu ci lépp loo xamante si di tamit wàllum jaay la ak jënd. Ñu gën maa xam ci wàllum téléphone yi.
Kon Bassirou, ngay business.
Damay business encore.
Waaw, kon mën nañu xam ne mën nañu jàpp ne bokk ne yow da ngay business. Mais Bassirou, xam nga ni am na lu xew ci réew mi ñu koy wax jàngoro ju bon di Covid 19.
Waaw, muy jàngoro joo xamante ni wax dëgg fa Yàlla, li ñu waroon a njëkk sax mooy ñaan suñ borom ñi nga xamante ni ñoom la ko teg, suñ borom teggil leen ko. Ñuy ñaan it ñi nga xamante si ni ñoom it ñi ngi ci biir réew mi, suñ borom musal leen ci. Ñi nekk ci bitim réew it, suñ borom musal leen ci loolu, ba suñ borom jëlee ko fi. Lépp loo xamante ni ñoo ngi koy sàkku rek ci ñaan yooyu, suñ borom di jëlee feebar bi, ndaxte wax dëgg fa Yàlla lu ñu sonal la, te tardal na suñu liggéey, tardal na tamit maanaam li nga xamante si ni mooy koom-koomu réew mi, ni mu war a doxee dëgg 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 doxewul.
Dëgg la. Maaye Bassirou, naka nga gisee évolution mbir mi nga ndax xam nga ni mbir mi ci benn ak ñaar la tàmbali woon, léegi mi ngi ci 175 jàpp leneen ak leneen. Naka nga gisee évolution Covid 19 ci réewum Sénégal?
Waaw Baye Samb, ni ma ko gisee mooy mbir la moo xamante ni ku wax ne tiitoo rek da ngay nax sa bopp. Man mii di wax ak yow, ku tiit ci mbir mi la, ndax loo xamante ni ba muy door di nekkutoon fii, Siin la nekkoon. Mu jóge Siin dem Italie, ñuy wax mu jóge Italie dem France, jóge France dem États-Unis, dem yenn dëkk yoo xamante ni xaaruñ ko woon ci Sénégal. Ñu dem ba dégg Sénégal benn camp, ñu ne benn moodu moodu moo ko fi indi. Dem ba dégg ko ci ay 160 nangam, 160, 175. Kon loolu da ngay gën a tiit. En fait it maanaam ñu dem maanaam ba dégg ci maanaam it tey jii nga xamante ni maanaam li gën a garaaw mooy cas bi ñu dégg ñu ne nit da cee moor, da cee faatu. Kon jàpp naa loolu dañuy gën a tiitloo. Waaye nag duñ def lu maanaam li nga xamante ni moom la ministre de la santé wax, ñu jéem a tegu ci yoon yu mel noonu ngir jéem a xeex ak feebar bi, ngir jëlee ko ci. Bu comme bépp sénégalais boo xamante si nii nee nga feebar bi yëgoo ko wala méttiwul, da ngay wax du la neex.
Bas boo bàyyi xel, am na ci ñoo xam ne ba tey ñu ngi laam-laam ba xam feebar bi am na ci réew mi ñàkk fee am. Waaye it comme que tey am nañ premier cas boo xam ne cas wu décès la, ñu ne ci Covid 19 la faatu, ndax nga yaakaar ne loolu di nekkul benn motivation pour ñi nga xam ne gëmuñ ne feebar bi am na, ñu war koo mën a gëm?
Lu wér la. Man mii non, ba muy doog a door dama ne woon amul, mais nag damaa dox doxaat rek, d'accord, gëm ne lii lu am la. Waaye lii tamit jàpp naa ne day gën a yee Sénégal yi nga xamante ni ba tey ñu ngi jóggi seen jóggi ne feebar bi amul. Kon daal jàpp naa ne cas bi nga xamante ne moo dal tey, di masawu nag bépp képp koo xamante ni Pape Diouf moomu àndoon nga ak moom wala mu doon ak njabootam, ñu ngi leen koy jaale, di ñaan suñu borom it xaari ko àjjana, booy fa suuf ci kawam, ndaxte nit la koo xamante ni exemplaire la woon ci biir réew mi, te nit la koo xamante ni footballu Sénégal yóbbu na ko fu kawe niveau boo xamante ni tamit wax dëgg fa Yàlla am nan ak cant goo xamante ni waroon ko cee sant bu baax a baax a baax. Waaye daal li may wax ñi nga xamante si ni maanaam gëmul ne feebar bi am na, dañoo war a xam ne lu am la. Bépp mesure boo xamante ni président jël na ko ci, wala képp koo xamante ni ànd nga ak président, bépp mesure buñ ci jël ñun ñoo ci war a jiitu, ñun ñi nga xamante ay population lan te doon ay ndaw bëgg liggéey, bëgg jëmale réew mi kanam.
Bas, bu ma fàttalikoo ci say biir wax ne nga da ngay yëngu ci jaayam jënd, jamono ji nag wàllum koom-koom jàpp naa ne Covid 19 yi xaw na koo laal.
Waaw, laal nañu bu baax a baax a baax, surtout ñun commerçant yu ndaw yi, surtout ñun ñi nga xamante ni dañ doon génn, mënuñoo toog ci dëkk bi, dañ daan génn di dem lu mel ne Diourbel, Bambey wala lu mel ne Kaolack, Lu ci mel ne tamit Saint-Louis, fu ne dañ fa daan dem di yóbbu bagage, mais pour l'instant mënatuñoo dem fenn.
Jamono ji mun leen a génn dem fenn.
Mënuñoo génn dem fenn. Mënoo am oto, mënu lépp loo xamante ni daal maanaam ay yëngu-yëngu la woon ci wàllu mbir moom, lépp taga tembe na. Kon nag li ci war daal mooy ñuy ñaan suñu borom mu jëlee ñu ko fi. Ñu nit li nga xamante ni maanaam lan lañu ñi nga xamante ay médecin lan wax ñu li nga xamante ni maanaam moo fi war a jëlee feebar bi, ñu jéem a topp ci ay yooyu noonu ngir feebar bi jóge fi, ñu mën a continuer war a suñu liggéey.
Ñàkkul ne yaa ngi dund li nga xam ne moo di couvre-feu bi nga xam ne am na ci réew mi à partir de 20 heures jàpp 6 heures du matin, waroo génn. Boo génnee police yi am nañ jafe ak yow. Naka nga gisee wala lan mooy sa jàngat ci couvre-feu bi?
Waaw, couvre-feu bi moom li ma la wax léegi rek, ñun moom wax dëgg fa Yàlla ban ko yëgee tamit lañ ci teel a jël suñu ay matuwaay, te xam ne ay nit lañ ñoo xamante ni dañ ñoo yar, te nit lañ ñoo xamante ni tamit lépp loo xamante ni réew mi mi ngi koy def mu leer luy jëmale réew mi kanam, dañ cee ànd ak moom. Couvre-feu bi lu ànd la, te tamit maanaam ban ko yëgee fu waxtu wi jotee ñun Touba 16 heures lañ ñu may, danañ génn dem liggéey, mais 16 heures suñ kër la ñuy fekk. Kon jàpp naa ne ñu ngi koy dugal 20 heures mosuñoo fekk ci àll bi ñuy taxawaalu. Kon nag jàpp naa ne loolu dara de warulu ko nag ngir maanaam ñu respecté mbir mi, ndaxte jàpp naa bu fekkee respecté wuñ heure boobu, buñ génnee ëllëg si biir leneen dal suñ kaw, dana ne ah kii kat xanaa fam yaroo moom ak warul déggu ndigal, wala tamit maanaam warul te bokk ci ñi nga xamante ni neen ñoom ñoo war a yóbbu Sénégal ëllëg ca kanam. Te ñun loolu moom mooy suñu objectif, loolu lañ fas yéene fépp foo xamante ni Sénégal dem na fa ci lu baax, ñun ñii ci ñu ko jëmale kanam ci lañ fas yéene.
بخاف عليا وبخاف عليك عليك وبرضه منك، ليه لما تبعد عن عينيا بخاف عليا وبخاف عليك عليك وبرضه منك.
Jaa ngeen jëf. Ba tey ñu leen di fàttali ne yéen a ngi ànd ak seen chaîne bii di Chaîne TV. Ba tey ni ma ko waxee woon, way leen di abonné ci chaîne bi la ngir di jot bépp notification boo xam ne dafay jógee ci ñun, ngeen koy mën a jot à temps. Ba tey ñu leen di fàttali ne seen émission Vous et nous, ñun ak yéen, ñeen tey ñu ci ànd ak ki nga xam ne mooy suñu invité du jour, ñu koy wax Bassirou Seck, comme ni ñu ko waxee ci présentation bi, nekk commerçant fii ci diwaanu Touba, waaye it mën nañoo wax ne ci réewum Sénégal, ndax xam ngeen dégg ngeen ni nga xam ne noonu la ko waxee, day dem Kaolack, Fatick, lépp di yëngu ci wàllum business. Mais sëñ Bassirou, li nga xam ne moo di éducation nekk loo xam ne lu mën nañoo wax ne sax moo yaakaar réew mi, ci rawatina li nga xam ne moo di ndawum Sénégal yi, ndax xam nañ suñu population la ci ëpp moo di ndaw ñi. Naka nga gisee blocage bi nga xam ne am na ci éducation bi diggante moom Covid 19?
D'accord Baye Samba, kon li ma la wax léegi rek, boo gisee ne maanaam li nga xamante ni am na ci wàllum njàng mi ak njàngale mi, man daf may gën a tax ma gëm na feebar bi lu am la, ndax ku xam am njàng ak xam éducation moo yor am réew, ndax xale yi ëllëg si biir ñoo war a yor réew mi. Première bi président jugee, njàng mi la teel la taxaw daal ne dañ koy arrêté, yóbbu ko ci 3 semaines. Kon jàpp naa ne kon loolu lu wér la. Kon ñi nga xamante ni maanaam dañoo taxaw carrément ne feebar bi amul, ñi ngi nax suñu bopp.
Te sa 3 semaines yi léegi mu jeex, xam naa ne semaine le 6 bii di lay jeex, te jàpp naa ne mbir mi boo moytu danañ ko yokk.
Loolu am naa ci yaakaar bu baax a baax a baax, ndax tey bis bu set rek kaay day gën di yokk. Te kon loolu jàpp naa ne kon fa président nekkoon, bu ñëwaatee dina fa jógee. Waaye nag ñi nga xamante si ni maanaam mooy wàllum njàng mi ak njàngale mi, ñi nga xamante ni ay xale lan, ma war leen a conseillé ci mbir moomu, bu mu tax mukk maanaam ñu téye seen loxo crochet, non, nan continuer seeni leçon luñ ci man ak fu mën a góorgóorlu, muy wàllum internet, lu mën a jàng seen ay leçon nan ko jàng.
Kon daal da nga leen di ñaax ñu toog seen i biir kër di jàng.
Biir kër di jàng, bañ a génn dem fenn. Lépp bépp matuwaay boo xamante ni nag maanaam li ci des moom gouvernement bi ñoom ñoo koy jël te doon ko jël en charge. Lépp lu leen wax ñu continuer ca loola ba suñu borom di dogal la nga xamante ni moom lañ bëgg.
Incha Allah rabbi. Question bi ci topp di la grande mosquée, mën nañu wax sax lépp luy juma ci réew mi ak bitim réew, ci réewum Sénégal bokk, jàpp naa ne ñu julli fa léegi dana nekk loo xam ne lu jafe lay doon, waxuma laa nag li nga xam ne moo di jàkka yi. Kon jaamu Yàlla googu nga xam ne it am na problème ak li nga xam ne moo di Covid 19.
Lu doy waar la, feebar bi lu doy waar la, ndaxte jàpp naa ne jaamu Yàlla mooy lépp. Te bu demee maanaam ba nga xamante ni tii nañ ne jàkk yi dootuñ fa julleeti, wala tamit dañuy xool ay nit yu fa war a mën a jullee. Kon jàpp naa ne feebar bi moom amatul maanaam taxaw fu ñu ko mën a yemale daal. Kon daal jàpp naa ne li ñu war mooy ñun ñëpp ñu jug jéem a xeex, takku, fexe nun fi jëlee feebar bii, doomu jàngoro bii. Xëy na nag ñaani mënul ñàkk, Waaye buñ ñaanee tamit lépp loo xamante ni maanaam ne moom, ndax feebar bi nekkul loo xam ne ay tànkam la yor. Fu mu dem fu ne nit ko fa yóbbu. Sénégal bii bu mu fiy dugg ab benn moodu moodu ko fi indi. Waaw, gis nga ko. Kon jàpp naa ne kon lépp loo xamante si ni daal ñoom médecin yi xool nañ ba ne lii ak lii moom mooy tax feebar bi du law, nañ ci góorgóorlu. Lépp loo xamante ni tamit ay ndaje la, ñu ne moo mooy indi doomu jàngoro bi, nañ góorgóorlu ba ndaje yooyu ñu di ko daw.
Ay ca bas, ñu ngi ci li nga xam ne moo di cappaandaw émission bi li. Xam naa question bi ci des question culture générale lay doon. Xëy na boo ko trouvé baax na, boo ko trouvé wut c'est bon. Ki nga xam ne moo di Pape Diouf nga xam ne moo fi jógee tey, ban poste la amoon ci li nga xam ne moo di sport?
Waaw, poste bi mu am ci sport mooy Pape Diouf moomu. Li ma ci xamoon mooy yoroon nekkoon na président Marseille. Moom moo doon ancien président Marseille. Bi mu ciy jógee nag, xaw ma ci ban année la ci jógee encore, waaye daal xam naa ne moom mas na faa nekk encore une fois. Ba tey it nekkoon na journaliste boo xamante ni da daf daan nekk canal sport.
Loolu naa gars yi bàyyi ñu jugé ba xam loolu la am déet. Ban âge la am moom? Li toll ci 2 at la am ci ak dundam.
Waaw, ci li ma xayma ci sama xel bopp, bu ma naxul daal, ndax mu jàpp may atam, mais jàpp naa ne ay 80 yooyu daal. Du ko sori, waaw.
Ay ca jaajëfal ko bu baax a baax Serigne Bassirou Seck, ba bàyyi la nga tàggatoo ak mbokk yi léegi mbokk taalibe yi.
Waaw, jërëjëf, di leen sant bu baax yéen ñi nga xamante ni yéen a moom site bi di Sen TV. Muy site boo xamante ni tamit man daanaka samay information yu bari foofu laa koy jëlee. Di leen ñaanale suñ borom kattanal leen, ndaxte seeni xibaar wér na te wóor na. Te tamit jàpp naa ne ay ndaw kese ñoo ko jiite, ay borom xam-xam. Te li nga xamante si ni man loolu moom mooy nit doomu aadama bi fekkee da ngay ne da ngay wuti information, wutee ko foo xamante ni ëllëgiti si biir ku ne la foo ko jëlee, nga ne ko fii laa ko sukkandikoo. Kooku tamit maanaam buñ ko woowee ne ko foo jëlee information, mu ne fii laa ko sukkandikoo. Te Sen TV musuma faa jëlee information ba jox ko nit mu ne mu weddi ko. Kon daal ñoo ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm, di ñaanal Serigne Mountakha xalifatu général kullu murit, suñu borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér. Di ñaanal bépp jullit, bépp way dawle, suñu borom yërëm leen. Di ñaanal suñu réew mi, suñu Yàlla def ci jàmm. Lépp loo xamante ni feebar bii nga xamante ni moo ñu sonal attaqué ñu, suñu borom jëlee ko fi, ñu delluwaat ci jàmm ak salaam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Jaajëf Cheikh Bassirou, waaye jaa ngeen jëf ñi nga xam ne yéen doon topp li nga xam ne moo di seen émission bi lee di Vous et Nous, yi ñun ak yéen, nekk émission boo xam ne it comme na ma koy waxee woon, di dox ci lépp loo xam ne du actualité lu nekk ci réew mi ak bitim réew. Waaye jamono ji xam ngeen ne réew mi ak bitim réew benn actualité moo fa am, muy li nga xam ne moo di jàngoro ji di Covid 19, ñu koy wax coronavirus, am ñu koy wax coronavirus. Lu ci mën di am daal, jàngoro joo xam ne ju ñu sonal la. Way leen di abonné ci li nga xam ne moo di seen chaîne bii di YouTube, di seen ñu koy duppee chaîne TV. Waxuma nag Sen TV, waaye chaîne TV laa wax. Way leen di abonné comme ni ma ko baaxoo di waxee, ngir jot bépp notification boo xam ne dafay jógee ci ñun di ñëw ci yéen, waaye it ngeen jot ko à temps. Jaa ngeen jëf, jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Seen mbokk, seen xarit Baye Samba Seck, l'animateur de tous les temps, ngeen ci àndaloon. Jaa ngeen jëf.